Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yow mi may seetaan te di ma déglu, xam ngeen ni sunu école yi nga xam ni moom la sunuy doom di jàngee école ak sunuy rakk, sunuy jarbaat, mooy école tubaab bi. Te buñ ne tubaab bi, anglais bi, portugais bi, allemande bi, yëpp mi ngi ci biir. La chaque ni dañ leen fay jàngal li ñuy tuddee ñoom civisme. Te buñ doon wax civisme, buñ ko doon indi ci diine, dañ naan moom mooy al adab, wala ñu tuddee ko xisaalul fitra. Xisaalul fitra yooyu dafa bari lool ci sunu diine gi di diine lislaam. Léeg-léeg nga ne sax xale léegi yarootuñu parce que kenn jàngalu leen civisme, naka la ñuy traité seeni ku tolloog seen baay, seen papa, nañuy comporté woo ak moom, ak yeneen ak yeneen. Xataa dañ leen di jàngal ñu tuddee éducation sexuelle, yépp ñu boole ko civisme fii, éducation sexuelle fii, leneen leneen. Lan moo tax duñ ci boole ñun sunu civisme? Ñun xanaa ñun sunu civilisation bi nekk ci sunu diin lislaam du civilisation? Hankañ, moom kese nag mooy civilisation, mooy bi ci jiitu nag. Xale day jàng ba am bac, am 17 ans, 18 ans ba 20 ans, buñ ko jàngalul diineem dara, boo ko nee nooy duggee woon nag, du ko xam. Boo ko nee lan mooy sobe ci lislaam, muy góor mu jigéen, du ko xam. Boo ko nee jigéen bi am na 13 ans, 14 ans, 15 ans, commencé na gis baaxam, lan la ci lislaam jàngale, du ko xam. Wa hakada. Loolu nag lu doy waar la, ndax dañuy gën a soreele ak sunuy mbaax ak sunuy diine ak sunuy réalité, indil ñu réalité ñeneen, dëxëñ ci diine ñeneen te duñ ko xam. Te loolu ci boppam ngaañ lay doon pour ñun. Kon loolu war nañ cee gën a def taxaw seetlu ba tax ñu war a mën a delluwaat bu baax a baax a baax, xam sunu civilisation, ndax sunu civilisation, diine gi diine civilisation la, te mooy diine lislaam.